Benn suuf su bare bari soo xam ne maanaam ni mu ko amee moom la état bi di saytu ba tey. Moom loolu la jël considéré ko comme ak ñàkk yërmande.
Kon loolu moo indi del jéggale, del jëllale.
Loolu rek.
Del bàyyi mu jàll.
Loolu rek la li tax ngeen jàpp jàkkiti suuf yi ni man yaa ngi leen di jàpp, waaye bis mën naa ñëw ngeen ko.
Bougane Gueye Dany, sëñ bi.
Waaw.
Alors Bougane Gueye Dany tey.
Bougane man, waaw, Bougane. Seetaan naa ci tuuti ci ba xam bi agut, waaye xam na Waaw de, li ma wax lépp xam naa ko.
waaye nag def na discours bu am solo.
Tuuti laa seetaan, waaye xam waaye dama ko ci seetaan benn 38 secondes. Lu ci des bu noppi woon mën naa ko àggale. Naa la ci wax li mu ci wax tuuti.
Waaw, maa lay déglu.
Ma wax la li mu ci wax, fan la ko Ousmane Sonko waxee woon. Xam naa ne téléphone am boobu YouTube moom moo demee Sonko rek lay seetaan.
Bougane.
Waaw, Sonko rek lay seetaan. Waxee Sonko dong la fa doon wax. Nee na man waxoon na man ñaare lu ma leen wax da ngeen dox ba gis ko.
Yàlla muus la.
Yàlla muus.
Noonu la ko waxee de.
Léegi nag jafe-jafe bi mooy Sonko da daan def lu mu wax tey nit ñi dañ koy gis, ñu dagg vidéo yi di tasaare ne Sonko waxoon na ko, Sonko waxoon na ko. Maanaam posture boobu noonu da cee ñëwee Sonko ba tout le temps moom foofu lay combat pour dugg fa. Loo xam ñu ne Bougane waxoon na ko.
D'accord.
Léegi man li ma jaaxal ci waxe Bougane, Basir. Bougane buy wax ba nga xam ne moom li muy wax avant mu koy wax sax xalaatu ko ci xelam ba pare. Bougane buy xel mi du ralenti de, day avancer rek di dem. Waaw, mën naa wax di début à la fin te li muy wax njariñ du ci nekk, dara du ci nekk, du la wax dara lu am njariñ. Li na nag Macky Sall gisoon naa ak Ousmane Sonko, xam nga sëñ Fallou sëñ Tuubaa nee na xam na suba dëkk bi dana tàkk te xamoo lu koy fay. Nee loolu du baatin. Nga xëy ni ñu ne gars yi suba kër san kër diw dana tàkk de, nee na te bu tàkkee mënoo koo fay. Nee loolu lu muy jariñ? Yow nee nga ñu Sonko ak Macky Sall gisante nañ.
Kër toolu Baay Soogi.
Toolu Baay Soogi. Waaw, léegi bañ gisantee lan la ñu waxtaane? Te nag Basir, man la laaj la Basir.
Sëñ, bala maa jàll foofu noonu, waxoon na ko, mais tey gis nga ki nekkoon secrétaire président bi limogé fan yi Papa Mata Ndour nee na loolu lu am la. Tey Bougane démb daf ko bàkk ni waxat naa leen ko, mais lii ñëw moo gën a bari tey.
Léegi loolu dana woon gise nañ. Léegi en tant que ancien président ak nouveau président élu, war nañoo gis wala waruñoo gis?
Loolu moom jaadu na pour les bonnes marches de la démocratie.
Waaw.
Pour les bonnes marches de la jokkalante dossier yi.
Waaw, jaadu na. Te ba nu gisee, lan lañ doon waxtaane?
Waaw, loolu de xamaguma ko.
Lu concerne Sénégal, xam nga fan la gisee gi bonoon avant ñuy dem présidence, ñu ne lii complot la. Mais ginnaaw bi ñu leen falee ba pare, loolu gisee gi garawut, waxtaan yi ci garawul. Loolu moo nuroo keroog bi ñuy dem pare di jël seen nguur, bi ñuy ànd ak président Sonko ak président Diomaye ànd dem seeti ko, ak deuxième fois bi ñu jógee ca prestation de serment ba. Lu dara mooy sëñ fi Bougane waxoo fi dara lu extraordinaire, waxoo fi dara loo xam ne lu nit di dégg la ngir delloo la ci cër. Yow benn businessman koon maanaam nag dox na nag ci maayinu Sénégalais ak maayinu état bi.
Ci naka?
Waaw, wax dëgg yàlla foofu moom naw naa ko fi.
Ci naka?
Xam nga homme d'affaires bu ñàkk xel ñaari bariwut. Ci li muy def ba am alal. Loolu moom ñoom xam nañ ko. Bougane xam na ni muy def pour am dara, xam na na muy def itam ngir boo amee dara mu jëriñ ko dara. Waaye na muy def nag ngir nit ñi gëm ko topp ko moom problème boobu la am. Loolu nag yàlla ni maye mbir. Bougane fii la nekk jamono yi nga xamee ne Diomaye ngi war a falu. Muy bërte bërte ba gaa yi jàpp ko tëj. Man booba nee naa gaa yi kii benn kii lay wut, benn tur boo xam ne da koy internationaliser, war na ne état bu Sénégal dafay abusé wu ci kawam, di ko jaay doole.
Di ko xoqatal.
Di ko xoqatal, loolu la doon wut.
Ci Bakel.
Ci Bakel ak feneen fu dul Bakel. Xam nga boo xoolee ni ñu doon attaqué état bi, ni leen doon sës, ni leen doon naaw noonu, maanaam la ca Bakel la bëggoon. Loolu bu ko amee ba pare en tant que tel business am yi nekk Sénégal nga xam ne doxatul, baaxul te am na jafe-jafe, su demee bitim réew, réew moom dem day présenté wu ak man li ma tax a ñëw fii sama réew dañ naa xatal ba sama liggéey yàqu, man mënatuma ko faa liggéey. Fekk yow sa liggéey la ko yàq sax avant régime bii la yàqu woon. Waaye da ngay tuumaan régime bi moo ma naj. Bu ko defee ñooñu mën nañ la ubbi lay buntu ngir jàppale benn daal ku ñëw sa réew mayatuñ la nga am liggéey, mayatuñ la pour dara.
Benn exilé daal.
Fu ñu exilé foofu la présenté wu. Tey loolu moom réussir na parce que ma nga Gambie, ma nga fay def ay liggéey, ma ngay dox, ma ngay liggéey liggéey. Foofu moom jaar na ci suñ kaw jàll.
Waaw.
Loolu nga ko nawee.
Waaw, loolu daal naw naa ko ci.
D'accord, alors sëñ bi, kontaan naa. Waaw, defal, da nga am loo ci yokku.
Amadou Ba nee na nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Waaw, Amadou Ba, jërëjëf ci loolu noonu. Nee na nga fàttali ma ko, nee na nañ leen bàyyi ñu liggéey. Tey opposition bi ne Amadou Ba xeetu wor la def.
Waaw, léegi lu la ñuy def lu dul ba leen ñu liggéey. Lu lay wax ba xam nga ñoom parfois dañuy dugg ci mbir yoo xam ne xam nañ ne mbir mi du leen amal benn njëriñ. Mooy jëmmi Amadou Ba, bàyyi leen ñu liggéey. Loolu Abdoulaye doo ko koon Macky Sall ne boo ko kenn xatal, boo ko kenn encombré, bàyyi leen ko mu liggéey.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li ñu war a wax ñoom. Amadou Ba aussi itam ku mas a sorianto ak opposition bi aw doxin la. Malgré nag man dama bokk ci ñi nga xam ne wax boobu mu wax noonu, man recevoir naa ko tey, jàppe naa ko dara nag. Waaw, li ma ko jàppe ko dara mooy gis nga nit boo nee cim réew yor alal, alal ju bari ju ñëpp jàpp ne bari na, bari na, dëgg la.
Jar na.
Waaw, am na alal moom, am na xaalis. Boo dee xool journaux yi ni ñu daan defee ay attaques yu personnel di yëkkati Amadou Ba ak di ko di wàcc pouvoir bi, lu ci bari wàññi ko na.
Xaalis ko doon def.
Ah, wallaahu alam.
Alors noo gisee kàddoom?
Kàddoom ma rafetlu naa ko. Waaw, vraiment nañ leen ba ñu liggéey. Tey ñi ngi liggéey. Wala kon mun nañ leen seetaan ñu liggéey rek, waaye moom mun leen leen teen a liggéey, mun leen leen a téye liggéey. Yàlla daf ne ci yonente bi alayhi salaatu wa illa tansaruhu faqad nasarahu llah. Bu ngeen dimbale woon yonente bi, Yàlla dimbale na ko, ndax is axrajahu lasina kafaru saaniya isnayni is huma fil xaar is yaquulu li saahibihi laa tahzan.
D'accord.
Bisa ngi ngeen tëdd seen lal ca Makka di nelaw, ñi tëdd Madina di nelaw, ngeen di ko xaar. Ne yéen a koy xaar pour mu ñëw, yéen jullit yi. Ana ci yéen ko amoon xelam ne naa dem accompagner ko ngir bu génnee Makkatal Mukarrama kenn du ko mënal dara? Yéen ñëpp ngi toog di xaar, di nelaw rek.
D'accord.
Malgré gëm ngeen ko nag, waaye da ngeen ñëw Madina di ko xaar. Kon bu ngeen ko dimbali, ma dimbali ko. Aboubacar dong la gisoon.
Dëgg la.
Aboubacar la gisoon. Wastaxrabat wa taqulul bintu xaa isatin ma kuntu adri bu ko an fi sururihimi, comme ne ko Alhaji Malick Sy radiyallahu alayhi waxe. Man dama gis ne Sonko ak Jomaay, bu ngeen leen bàyyee ñu liggéey.
Bu leen bàyyiwoon liggéey.
Bu ngeen leen bàyyut ñu liggéey.
D'accord sëñ bi.
Loolu rek mooy.
Alors waxtaan bi daanaka Ndar képp na temps bi, waxtaan bi neex naa, bëgguma mu jeex, mais temps bi moo ma xoj.
Li ko wax nag rafet na ci.
Vraiment ça fait un plaisir ma sekk yow jotaay. Alors sëñ bi, pour tëj nag en 2 minutes, ah. Tey ginnaaw suba la président Diomaye def discours à la nation, ñaareel discours am gën a atum def ci bopp réew bu Sénégal. Tey lan ngay xaar? Bilan lay waxtaane, ay perspectives, maanaam lu ñu dëgmal lay waxtaane, wala lan ngay xaar ci taxawaay ci gis?
Waaw.
Lan ngay gis discours bi?
Waaw, dina am bilan. Parce que li tax dina am bilan mooy bari na ay ministre am yoo xam ne liggéeyloo na leen ci li mu leen doon liggéeyloo ci seen domaine. Moo xam ministre hydraulique la. Ndox yi fu ci bari wal na, bari na ko, mi ngi tuuru. Macha Allah. Cheikh Tidiane Dièye. Sama dëkk ba yow woon nga fa benn équipe, ñëw nañ, defar nañ, mais defar ba des na.
Des na.
Ndox ma parfois mu ñëw, parfois lu ñëw. Maa ngi la ci woowaat. Gis nañ ay jéego yoo def muy ñu rafetlu. Boo xoolee Mabouba Diagne, ministre de agriculture. Ci côté ba Bawal bi noonu yi. Am naa fa ay bokk yoo xam ne ña nga fay liggéey, ñoo xam ne sax ànduñu woon Ak ñoom.
ak ñoom.
Ñoom nee nañ: "Ah sëñ bi, tey kat yéen def ngeen jaloore, am ngeen jaloore." Ñu ne suñ engrais bi ñëw na ci waxtu wa te wàññil ngeen ñu ko lool. Jiwu itam ñëw na ci nu mës a ñëwee. Yàlla dogalee nii am nawetam, waaye kon lépp dana baax. Def ngeen li nga war a def lépp. Te ñoom ànduñu woon ak ñun. Dégg nga. Bëri na aussi itam fooy dem lu mel noonu nga fekk. Loolu nag moom en tant que président de la République, bu fekkee mi ngi may gis te waxagul, na ko bàyyi xel ci discours am, ndax lu am solo la.
Ñambasaale ko ci.
Na ko ci masaale, mooy na jël temps li diggante bi gàtt gàtt mu def as mbilan. As mbilan mooy courant bi ci Saint Michel taal, na ko jël teg ci taabalam waxtaanee ko. Loolu da ko Lu ah.
village. Ci village yi.
Ci village yi, loolu lu baax la, su ko defee lu baax la. Ni mu joxee chômage bi ak maanaam financement yi ñu def ci wàllu DER, ci wàllu sën yi, su ko defee lu baax la. Ak maanaam salaire yi ñëwoon duñu ko fay, ak crédit yi nga xam ne sax banque yi lañ ko amee loon, surtout lu jëm ci wàllu chômage bi ma wax léegi. Loolu lépp lu ñu am ay réussite la yëpp en tant que kàddoom fi mu yegg, kàddu kenn yeggu fa. Te discours ni mu nekk lu officiel par rapport ak ñun suñuy discours, kooku na ci taxaw, parce que nit itam bu lay liggéey loolu li ngay liggéey nga di ko liggéey ba pare, da nga ko war a waxtaanee. Xam nga Yàlla daf ne woon yent bi: lu ne defal naa la ko, lu ne defal naa la ko, lu ne defal naa la ko, ma fekk naa la ci biir Makkatal Mukarram, nga doon ci ñi gën a gannaawal, ma teg la ci kanam ngay diglee ka tere. Léegi nag lii naa ba nga di ko waxtaanee sa sama mbaax gi.
D'accord.
Yow amaa bi ni'mati rabbik mu ne fa hadis keroog bi ko Seydina Isa ne ko maa daxat li yaxfir laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxar. Yàlla dafa ñëw ubbil la Inna fatahna laka fathan mubiinan li yaghfira laka Allah maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Xanaa Yàlla jéggalul sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj. Mu ne ko afalaa akuunu abdan shakuura, ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla? Sant loolu la. Kon li nga jëflante ak nit ñi tam baax te rafet, nga def ci sa kemtulaay kàttan ngir résultat li nga jot a def, wax ko nit ñi, ndax yow ñu mel ne man bëgg nañ ko dégg. Xam nga bu dee gaa yi ay pere yooyu fi asay na naa waqrun min baynanaa wa baynaka hijaab fa mal innanaa aamiluun, boo leen joxoon bilan bi gën nii dañuy def fat seen nopp.
Duñ ko dégg.
Ne dégguñu la, dañ naan suñu diggante ak yow dafa am barrage. Bu dee nun nag nga xam ne nun ñoo la fal, noonu di la déglu, nun loo wax ci li nga def dañuy yokk yaakaar rek. Kon loolu def ko. Kooku ñu ngi la ci wala président de la République.
D'accord. Alors sëñ bi, am na solo bu baax a baax. Balaa ñoo tëj, Yàlla def aussi Yàlla baaxe la ngay ñaanal askan wi, nit koo xam si peut-être am na jafe-jafe wala dara, tey boo ko doon faram fàccewaat ci yan taxawaay ngay ñaane ku la bëgg a am accéder ci yow, maanaam numéro téléphone yeeg yooyu, boo ñu mënee baaxee, boo ñu faram fàccelee mbir mi nu muy demee d'abord, comme ni ma ko defalee woon.
Ci bii passé wax, xam naa moom ñu suñu yëngu moom avant politique. Nga xam ne ñu ngi am xalaat ci mbir yi di ko wax, te fekkoon booba le président de la République ak le PM nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti yu tar, te mënuñ ko woon a seetaan nag. Ba ñu ngi yor daara alxuraan di jàngale. Booba ñu ngi yor suñu kurus di ñaan, yor suñuy garab di faj. Ah nag loolu lépp nag daf ñu jaraloon ñu pose ko, teg ko fee.
Dem ci combat bi.
Dem ci combat bi. Lépp lañ posoon.
Dëgg la, dëgg la sëñ bi.
Lépp lañ posoon. Kilifa yu mag ca Touba woo nañu dikki seet suñ def na ngir ñu reprendre di jàngale. Ñu reprendre suñu faj, ñu reprendre ci suñu ñaan. Waaye booba fekk rek mbir mi mënees ko booleeg dara. Ndax booba damay faral di wax mbir soo ko séenee ca àll ba muy tàkk, nga ne sama yoon newu ci, bu tàkkee ba mbooy gi jeex ci kër yi la jëm, te bu taalee sa kër dëkkandoo sa kër la ci teg. Loolu rek moo ñu ci dugal. Noonu nag comme numéro bi ni nga ko wax, numéro bi moom ba ñu démarré ba tey mi ngi daw ci barre, mi ngi daw ci barre d'écran. Ñaari numéro yoo xam numéro yu officiel la yoo xam ne soo ci wooyee man ngay jot. Loolu nag numéro yoo xam pour sama liggéey la, mais numéro pour discuter ci affaire politique. Pour sama numéro, pour sama liggéey rek la. Après dinaa leen jox benn numéro yoo xam ne ko bëgg discussion politique ci ngay jaar, mais yee moom pour sama liggéey la. Sama liggéey rek mooy li ma ko waxee.
D'accord sëñ Modou.
Man damay faj, damay ñaan, damay def listixaar. Listixaar ñaare dana néew ma jëflanteeg nit te defal ma ko listixaar. Am na ñoo xam ne ñoom dañu ne bëgguñu ko, duñ ko def, dañ lay wane ne waaw man su ma sañoon rek nga defal ma ñaan directement wala nga faj ma directement, mais affaire istixaar pour xamal leen ne yéen ñi seetaan ñu suñu listixaar ak suñu ñaan ak suñu lépp lu ci ne ñun saafara bi ñu lay jox pour ne la sangoo ko wala naan ko, bu la neexoon ñun ni ñu jàngee njàpp ci ndox, bu ndox ma soppi ko, mu ndox ma am xet, bu ko nangam not, yooyu yëpp ñu la joxoon suñ ndox, bu la neex nga jàpp ci, te boo ci jàppoo julli, julli gi wér. Waaw, ñun ni ñuy ñaanee dina listixaare itam amul wenn turu jinne woo ci fekk. Ñu dañuy def ramlu, dañuy def fanaanoo. Wolof da ngay gis ko naan da ngay def listixaar wala da ngay seet. Listixaar baatu arab dong la. Seet mooy baatu wolof bi. Ak xamtu am na mooy lañu alxiraaf ci arab, mooy xamtu. Yooyu yëpp dañu koy def. Ñun nag ci listixaar mu fa wax doomu aadama yi ci seeni biddiw wala seen tabiya ci ñeent lañ ko tënk. Muy naar yu, trois bi, reex yu, maa yu. Ñun képp ku ñuy seetal faaw ñu jaar fii ak yow. Waaye borom xam doon axtamun fasasun baw yanoon tatasun jaskasun xasaxun daax laxun raxasun. Pour ñu xam dañu lay ñaanal ci benn situation mooy da nga gis ko xam ne maanaam dafa bëgg a tukki, maanaam tabiyaam nekk naari yu burjum, xamuloo ko, xamuloo rawxaanam, xamuloo tabiyaam, xamuloo biddiwam. La Alxuraan wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtaduun. Ñii bu ko nit xamul ci doomu aadama, pour mu ñaanal ko ñaan ngir taxaw baax day jafe.
Day jafe.
Ñun nag da ngay faral di wax, da nga gis nit ko xam ne man lu ne def naa ko ngir tukki, mun maa fexe ba dem. Loolu ñaar li ko waral, da ngeen dajeek nit koo xam ne amaan am na xam-xam te du ràññee ci xam-xam boobu na ko xam ne sax tubarkàlla. Nit ki saa yoo xamee ne fii waxtu nit waaw ne man jot na léegi ci bëccëg, am na ko ne ma sama rakk mbirum football bi ñu ko doon ñaanal pour mu dem football yi, visa bi moom génn na.
Macha Allah.
Mu fa bëgg a ñëw ko defal ko ñaan ngir bu demee daal ci club bi mu bañ fa am benn jafe-jafe. Ma ne ko loolu du problème.
Macha Allah.
Kooku tabiya xam ne lañ ko xoolal ak burjum ak rawaxaanam ak biddiwam. Digal ko sarax mu def ko.
D'accord.
Bi mu ko defee jàmm jàmm na ñooñ. Loolu ñun suñu doxee la, surtout rawatina ñi nga xam ne dañuy tukki, dañuy ko xam ne maanaam dañuy wut kayit ay at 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 yu bari yu dul jeex, du ko mën a am. Nit dikk fi démb ami kayit. Dégg nga, loolu da ngay gis ne gàllankoor toujours moo koy waral. Gàllankoor bi mooy nit ki ba tey ma ko faral di wax rek, sa tabian, sa bur gi, sa rawaxaan, sa biddiw, boo ko xamut, maanaam pour ñaanal ak ñaan ñaan nga jàpp day jafe.
Dëgg la.
Moo tax wàllum kayit man li nga xam ne maam enregistré naa ko ci sama carte nga xam ne ñaanal naa leen ñuy dem tukki wala ñett tukki woon dem am ay kayit toog fa di liggéey normal. Loolu sama carte daanaka mat nañ 1000 personnes, daanaka mat nañ ko.
Macha Allah.
Waxtu mooy ni dalay woo ne la la ngañ waxante woon kat lépp gis naa ko nangam ak nangam.
D'accord.
Waxtu ma nit di la ko muy wàllum tukki, moo xam ñi nga xam dañoo nekk sax ci dem Nicaragua et cetera, ñoom dañuy jàkkaarloog si pour nga lay ak ñoom, yaay leen ñu ne dinaa la jox say kayit, jox la, promettre la ko. Loolu client yu dul jeex lañ ci am. Wàllum néew kàttan ak hémorroïde. Hémorroïde, dama faral wax ne Basir, li koy gën a yóbbu joxe nit mooy toogaay bopp, wala bari looy lekk pat, wala bari lekk boo xam ne day sedd ci frigo yi nga tàngalaat ko. Gis nga lekk, saa yoo ko tàngalee, saa yu saxawee ba sedd nga tàngalaat ko, boo yoroon benn appareil boo xam ne dina ko la ko génne, maanaam rayon yi nga xam ne moo seddoon da boo ko laalee day tàng, mais même matière bi moo fay des.
Dëgg la.
Voilà, boo xoolee maanaam tawati kàttan ngóora ñuy faral di denc ñam di ko tàngalaat la gën a bari lu muy dal. Hémorroïde nag ñoom nii lay dikkee, ni ma la ko mën a wax mooy parfois dana metti aw loos nii, yaxu digg ginnaaw, def ci biir bi air. Nit ki mën naa dem ci wana wa am fa benn 5 minutes bëgg a dem wanag sotti, te yëg na ne mi ngi lekk, wala ba demee wanag maanaam li muy dem wanag day dëgër. Am na day egg sax bay nàcc. Am ñoo xam ne day egg ba maanaam pour ñu toog toog bu normal day jafe. Am ñoo xam ne saa suñu demee wanag dara day génn ci ñoom. Am ñoo maanaam day am benn saaru boule bu génn ci seen suuf. Am ñoo xam ne dara du génn, boobu mooy interne ak externe bi. Boobu bi ne ci biir nag mooy da ngay yëg da ngay seere aussi itam néew kàttan ngóora ngay am problème, mooy gaaw a daanu. Gaaw a daanu moom képp kum dal boo dëkk ci kër gi ci bis bi lañ koy faj. Ak rab bi la jàpp bu nu rëy rëy rëy, moo xam dalay wax loo, dalay def loo, moo xam dafa téye sa wàllu kàttan, wala mu téye sa wàllum ngóora, wala mu téye sa wërsëg, wala mu tee laa sëy en tant que jigéen, wala mu tee laa sëy en tant que góor, wala mu tee laa samp kër, wala mu tee laa am dara bu mu mën a doon, boo dikkee ci bis bi lañ koy faj.
Ak ça.
Wàllum rab. Bu dee wàllum néew kàttan moom bu mën a doon, bu dul bi nit ki judduwaale, bu dikkee ñu faj ko moom wér.
Am na solo.
Loolu moom Yàlla mi amul kumba, Yàlla rek laa koy seeral. Wàllum kàttan moom xanaa maanaam moom ci réew mi moom, ah, ñi ci mën laa bokk, dama maa ci mën daal, ñi ci mën laa bokk. Ndax wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla moom, nit ñi ñu ngi am na ñoo xam ne 8 heures lañ lay fëgg.
Ndeysaan.
Wallaahi lancé balaa 10 heures.
Ñu pare.
Waaw, gis koo xam ne it maanaam dañ koy may soxna muy yëg boppam. Xam nga damay seeti soxna bu demee du yëg dara. Faj nañ ci mbooloo mu dul jeex, yéen ñi may seetaan xam ngeen damay wax.
Am na solo, sëñ bi.
Waaw, loolu waaw.
Voilà, xanaa waxtu mu ñu daal di xoj rek incha Allah. Alors sëñ bi, voilà, mu nekk sëñ Modou Asta Mbacké. Comme ça bu leen ko bëggee jokkoo ak moom rek, numéro yi ngeen gis noonu ci écran bi, mën ko ci woo 24 heures 24, incha Allah di ngeen ko jot, jokkoo moom mu saafara li nga xam ne mooy seen i jafe-jafe. Alors sëñ bi, ma lay sant bu baax a baax, di la gërëm, nekk mbégte mu am solo ci man ma la doon dalal ci Sénégal 7. Bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi.
Waaw, maa ngi tàggatoo mbokk yi di wax na rek maanaam Sénégal ay réew la moo xam ni ñoo ko moom. Di réewum diine moo xam ne ni la chrétien, ni la musulman, ni la sax yeneen pas-pas yi gëm leneen. Ñi la ay tariixa, ñi la ay kuréel yoo xam ne sax ay kuréel yëngu ci wàllu diine lañ, amaana duñu ay tariixa. Salafisme, Xibaadu Rahman, Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ku ma limul nga baal ma. Ñëpp ñu ngi ci réew mi te bu yàgg ba tey ñun ñu ko seq muy rafet.
Dëgg la de.
Problème bi lenn rek moom lenn rek mooy suñ problème.
Mooy.
Te loolu war naa jeex.
Mooy.
Mooy politiciens yi saa suñu yoree nguur gi di ñu raay ko tëj te duñ ko teg fenn. Ak di jël suñu alal di ko saax-saaxee, di ko jëndee ay kër ca Dubaï, di ko jëndee ay kër ca France ak Amérique. Te loolu li fi ak ñun ñi ngi dund ci situation boobu, duñ masa àgg fi waa àdduna yegg. Te àdduna la xew ci suñu biir kër yi nga xam ne ku am ñu weg la, ku ñàkk ñu xeeb la.
Xalaat la.
Fi ne àdduna bi looloo fay dox. Tey jii France, Amérique, Italie, Espagne nawloonte nañ ndax ñoom ñëpp mën nañ seen bopp. Ñun teguñu fenn. Dara teguñu fenn mooy sunu mbir moo demul fenn. Te la ñu ko yóbbee mooy suñu dirigeants yi nga xam ne ñoo ñuy diriger. Parce que boo dee xool Emmanuel Macron, gis nga ko. Yoru dara, dara yoru ko. Te réew moom yilif mën naa jënd 10 Sénégal ak juróom.
Dëgg la de.